مع الأبرار حين أسير وظن أني هناك أسير، أسير مع الأبرار حين أسير وظن رداني هناك أسير مسيري مع الأخيار لله بالنبي وما لي لخير الله حول مسير يسير بي الجذب الذي غادني إلى كريم عليه ما أروم يسير شكوري بأقلامي وقلبي وجسدي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki réew mi, bokki bitim réew, foofi waay mën a nekk, noo ngi leen di nuyu. Fas yéene dikk ak yéen tey ci waxtaane dund koo xam ne Sénégal dootu ko fàtte, muy Serigne Moustapha ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir. Sénégal dootu ko fàtte ngir doon gi mu doonoon ab jullit boo xam ne li ko waroon lépp ci diine def na ko. Sénégal dootu ko fàtte ngir doon gu mu doonoon sëtub Cheikhul Khadim, liggéey liggéey yu rëy rëy ci yoonu murit. Sénégal dootu ko fàtte ngir doon gi mu doonoon liggéeykat te àddina bépp xam loolu ci moom. Sénégal dootu ko fàtte ngir doon gi mu doonoon patriote panafricaniste bu bëggoon am réewam. Kooku lañ fas yéene dugg ak yéen ci ak dundam, muy Cheikh Mouhamadul Moustapha ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir.
حليما لخير الخلق وهو نسير يجيرني الكافي من أذى ومن كل سوء وهو جل مجير مسيري كوني عبده خادم النبي وأمر البرايا للإله يسير سوري وأيامي.
Serigne Moustapha Bachiru Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Khadimu Rasul mooy taawu Serigne Bachiru Mbacké. Mi ngi ganee àddina Darou Salaam Kayel 1928.
كتاب الله.
Way juróom wii di Cheikh Mamadul Bachir xaniyun ani taarif, du ku ñuy présenté ndax ñépp ko xam. Way juróom soxna Binta Jaxate moom Sëriñ Maxuja Faafaal Jaxate mi nga xam ne mook Sëriñ Ahmadou Asta mi jur Sëriñ Amsatu ñoo bokk wenn way jur, muy maam Masata Dun. Kon diggante bii mooy diggante bi Sëriñ Moustapha Bassirou génne. Nu gis ne kon dafa juddu ci lislaam, nàmp ak murit. Bi ñu ko taxawoo ba mat a dal, Sëriñ Mudu Moustapha Mbakke turandoom dalal ko alxuraan, jébbal ko Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo, mu jàng fa ab diir, ñu door koo jébbal Sëriñ Ibra Bint Silla, mu am fa ab diir, ñu soog koo jox nijaayam Sëriñ Mawlud Jaxate. Fa la motule alxuraanam, fa la Sëriñ Moustapha mokkale mokkal gu rafet, def ni ay nawleem def, bind ko mbind mu jub, mu rafet, mu aw yoon. Ba mu ca noppee nag, Sëriñ Basiiru baayam jébbal ko ki nga xam ne mu di Sëriñ Habibu Mbàkke moom Sëriñ Mbàkke Kajoor, imaamul alaama, mu jàngal ko lépp lu ñuy xam. Mu gis ne Sëriñ Basiiru def na li Sëriñ Tuubaa waxoon ne moom lañ war a def njaboot gi. Njaboot dañu leen di teg ci yoon, mooy tax bu ëllëgee ñu mën a tege ci yoon. Wa minhu tarbiyatukal awlaada li kay yanaalu baxdaha rasada. Loolu nag la Sëriñ Basiiru Mbàkke def ci Sëriñ Moustapha. Ba mu bawoo ci Sëriñ Abibu la dellu si ci loxoy Sëriñ Basiiru Mbàkke, mu yaral ko boppam yar bu rafet boobu nekkoon ci moom, nga xam ne moo rafetaloon aw doxaliinam ci lépp ak ci képp ak ci fépp.
وهو قدير فأكرم به ربا نفى عني الردى وساق المنى والجناب عقيل.
Nee na ku bëgg diine lislaam la. La tàmbalee ci yonent bi ak saaba yi àndoon ak moom ba ci Sëriñ Tuuba, ba ci ñi nga xam ne ñoom la bokkal jamono. Kenn ku ci nekk gëstu na la nga xam ne lii ne moom nga doon jëf ci lislaam. Ne di la ca kañit bu baax, di ko feeñalit bu baax, di la ko taggalit bu baax. Mel ne koo xam ne kii dangaa dem ci toolam di ko bayal cib toolam. Ne képp koo xam ne kii liggéeyal nga lislaam, loola la lay jàppee. Nee na loolu yi nag mooy bëgg lislaam gi. Nee na ku gëm Sëriñ Tuubaa la.
هنا وغدا يوم السماء تمور وخذني من الفجار والبحر غانما إلى البر والأبرار أنت.
Ba ma xàmmee sama ndeyjoor ak sama càmmoñ, laa yëg ni ma Sëriñ Moustapha yitteele. Yëg googu nag moom laa doon dund ak moom ba ni ma jiitoo. Ak njàmbaar lañ ko mën a tuddee, ndax mënees na koo tënk ci njàmbaar. Waaye man booba gone laa. Li mu jëkk a wax ak man moo di, fekk booba maa ngi bëgg a dugg ci jàngu xam-xam. Li mu jëkk a wax ak moom mooy li mu dénk ma, góorgóorlu ci njàng mi, ndax man bu ma xamee rek mel ne xam na. Loolu laa jëkk a dégg ci ay waxam, ci loo xam ne waxtaan la boo xam ne sama diggante ak moom la. Loolu laa doon dund ci moom. Teel a yëg ak njàmbaaram, ak jomam, ak ñàkk gi nga xam ne ñàkk na koo tal dara lu dul responsabilité boppam, masuuliyaatu boppam, da ko jógaale rek. Man nag loolu laa doon tiit ci moom. Teel naa ko, loolu laa teel a yëg ci moom. Ba di metti lool, ragal mu am ay gàllankoor. Foofu nag la mbiram dëgg dëgg sax tàmbalee gën a di yéeme. Ndax yen bu rëy bu diis boobu ci tolluwaayam moom ci boppam, diggam ak àdduna, ak tolluwaay Sëñ Basiru, boole yëpp yenul ko boppam. Loolu sax mooy kiimaan gi. Ndax dafa mel ne booba su dugg na lëgg-lëggu àdduna.
Xel fa muy bàyyi ko ci sa borom moo tudd ak leer. Bu tàbbee ci nit ki, jukko lay doon. Jukko yi nag, bu ñu ko fàggoo, xel ma day xellu lu amal njëriñ ñëpp. Yàlla gën koy xel ci jaamu Yàlla, ragal Yàlla, topp Yàlla. Bàyyam fàgg ko it ci yar ko ci taalibe. Mës ko may benn yoon fu mu yekkee nàkkam ci njub ak liggéey.
Doomi Sëñ Basiru, loolu doy na. Nit la woon koo xam ne kii amoon na diine, moom taalibe te liggéeykat. Loolu ñëpp xam nañ ko ci moom.
Cheikh Moustapha Bassir moom, sama digg ak moom day loo xam ne moom dañ ko sosul, day jëfi Yàlla suñu borom.
على خير خلق الله طرا محمد شفيع الذي كل يقي وينير.
Jàng ci moom ak taalibe, jàng ci moom ngor, jàng ci moom diine, jàng ci moom jom ak ko maandute ak ko ragal Yàlla. Ndax bis ma àndee ba bis tey bii may wax ci moom de, mosuma xam ci moom lenn, lenn, lenn lu dul ak jub.
Ku mat sëkk te am personnalité te digne, di nit ku amu fit te mën a jaamu Yàlla te way.
Ci pas-pas lañ ko mës a xam, ak dëggu, ak bëgg Sëriñ Tuubaa goo xam ne gi dara desu ci.
Yéeneem ci lislaam itam rëy na, yaatu na. Kon nag ku dib jullit ku ne rek, sa njort rafet na ci moom.
Ku fonk lislaam la, ku fonk alxuraan la it. Fu mu jëm fu ne, bala fa bu dee xëy war faa jëm, bala faa dem dina julli suba doo ko xëy. Te fu jullee suba ba dugg ci oto bi, mu ngi ci alxuraan ji ba ba muy wàcc.
Ku am ak taalibe bi, ku bëgg Sëriñ Tuubaa, ku bëgg waajuram wa di Cheikh Ahmadul Bachir, mu yar ko, jaarale ko fa mu ko jaarale. Mu doon koo xam ne doxalin bu rafetoon na lool.
Ni ab sëriñu murit war a mel noonu, dafa mel ni da ko judduwaale.
Li indi Cheikh Moussa Bachir, Yàlla melal ko ni mu ko melal. Sëriñ Bachiru dafa taqoo ak Sëriñ Touba 7 at yu mat sëkk yoo xam ne jonjoo na ko ak sëriñ bi. Ba tax na jëlee na ci sëñ Touba loo xam ni gannaaw bu mu doonee waajuram, taqoo ga sëriñ Bachiru am na ci cëru boppam boo xam ne kenn fekk ko ci. Loolee nag wàcc si ba Yàlla jox ko Cheikh Moussa Bachir, mu jaarale ko fa mu ko war a jaarale, yar ko ni ko ci yoon wi ko Sëriñ Touba tegoon, mu jël Cheikh Moussa Bachir teg ko ca, def ci moom éducation bu wér. Waaye bi ci ëpp solo mooy xamal ko kuy sëñ Touba ak fa mu ko war a teg. Daf ko waxoon ne ko: maa ngi lay dénk dénk boo xam ni loo ca moy dana mel ni naaju njolloor ñu di la ca doxloo te soloy dal. Ne ko bi ci jëkk, feek maa ngi dund, maay sa buntu ci Sëriñ Touba, nekk sa wasila. Bis boo ma noppee gis, képp ku ñu wax ni moo mag ci njabootu Seexal Xadim, jàppal ni jëmm jaafane bu dara dox sa digganteeg moom, lu mu joxañ na nga ko dagg. Loolu la ko sëñ Bassirou dénkoon. Sëñ Moussa Bassirou nag remplir ko, dox ko ba mat sëkk.
Kon nag lépp loo xam ne lii kër sëñ Touba ngi fi, doomi sëñ Touba yaa ngi fi, suñ ñëwee ci ndigal dañ leen di bëgg, téye leen, sagal leen, lépp lu bëgg ñu nekk ci ak ñoom.
Sëriñ Basiru bi muy wàccub liggéey waajuram bi sama bàyyi tàggoog moom ci néeg bi ba noppi ñëw ci saal bi di ko wax sëñ Cheikh Mbacke kenn faat na. Nee na sëñ Moussa Bassirou mi ngi toog ci wetu sëñ Cheikh. Nee na bi ma ko koy wax maa ngi xool xar kanamu sëñ Moussa Bassirou booba bu soppi ko woon rek ma xam ne li fi sëñ Bassirou bàyyi dana booy. Dëgër gu mel noonu la sëñ Moustapha def tasaare ci mboolem ñi mu yar.
Muhammadan bi nasmin wa nasrin wa huwa ni'ma satu busuri kitaabullahi wa sunnatullahi ya ahtami amana.
At moomu nag Yàlla def na ci la ma Yàlla xéer nag ci bëgg a génn jàngi, te it moom dong laa ci yaakaar, ndax te xaw ma woon ne dina mën a bàyyeem déet. Ma am benn ci bustaan, ma am benn bis nag wax ak moom. Ba may wax ak moom it xaw ma woon danaa la ma ci bëgg danaa ko amam déet. Ma xamal ko ne ko fi mu toll nii gisuma ci ko, bëgguma dara daal dul jàngi. Loolu daal moom rek laa bëgg moom ci ma dimbali. Te booba it yeewante naa ko ba nga xam ne booba lépp maa ko at muy tiis la mu naqari, moo xam ne sonn na ci lool, moo xam ne booba bàyyi ko gannaaw sax demee booba yitte ji dama ëpp doole rek, waaye booba bàyyi ko gannaaw di metti na ma lool. Waaye Yàlla def muy mbirum Yàlla mu Yàlla dogal rek, bi ma ci waxtaan ak moom mu daal di ko mu ko woyofal toyyu, am ci yaakaar bu baax, daal di ma ci ànd, daal ci ànd ak man. Foofu bustaan laa ko bàyyi, Yàlla def am ci bett mu ànd ci ak man lool, mu mel ne daal kon la ma bëggoon lépp am naa ko.
Ay rakam nag moom la ko bàyyam defoon rek la def ay rakam, muy sëñ Muntaxa topp ci moom ci te ne fi, muy sëñ Cheikh Fall ma toppoon ci moom te dem, muy sëñ Moussa ma topp sëñ Cheikh Fall, muy sëñ Muntaxa mi fi nekk tey ak sëñ Abdou Hakim, ñoom ñëpp Ku ci nekk boo nekkee fi bërëb fi mu saa wala téléphone day suma sa mbaxana toog ci suuf.
Personnalité bu mag boobu ko Yàlla joxoon te mu dund ko, ànd ko mboolem ku nga xam ne xam na ko itam, ànd ak moom dund ci loolu. Lépp lu jëm ci liggéeyal Sëñ Tuubaa ñor ko, lépp lu mu daan def loolu rek la, ndax léppam Cheikh Amadou Bachir la ko joxoon. Liñ ko xàmmee lépp nag mooy nangoo liggéey, organisation liggéey.
Nee ndax doom yi man sañ ne fi fii ñu toll, li ñuy néew néew, bi nga xamante ni ñu ngi war a jàngale jikkoom ak i meloom, amatul jotam, amatul wéram. Waaye nee nag moom mii kat lu bari jàngal na ko ko ci. Nee moom kat lu ko Sëriñ Bassirou jàngaloon, jàngal na ko seeni baay. Nee na it ànd nañ ceeg moom bu baax a baax. Nee lu lépp loo xam ne lii sant nañ ko, duñ ca bàyyi dara. Lu ñu xam moo leen ko xamal. Nee na bëggutu ñoo xam dara yëpp sëriñ bi xamut. Lu mu leen xamalut.
Man ngaa programme Sëñ Moussa. Heure bii bu ma demee net daa fekk muy jàng alxuraan. Heure bii mi ngi ci doggi xaside ya. Heure yi ma ngi ci ahsaab ya. Heure yi ma ngi ci wirdi ya. Heure bii génn na ci mbooloo ma. Heure bii fàttu na di dallu. Heure bii mi ngi wax ak njabootam di xool nos mbiram.
Sëñ Moustapha, man su ma ko bëggee def champion ci olympique yoonu murit, mooy kilifteef, champion la ci. Ku jiitu jiitu, ku war a topp topp. Carte d'identité boo ko mën a jox ci àdduna booboo ko gën a, te booba it day bi nga xam ne ëpp lu mu jëriñ nit murit. Te it loolu mayoon na ko nangu gee topp, joxoon na ko cër boo xam ne fu mu teewal yoonu murit sag ba mat sëkk.
Kum toogal, muy taalibe, mu ñàkk taalibe, def na ne lim lay wax nekk ci moom moo nekk ci yow. Noonu la mel.
Sëñ Moustapha nag dañu koo xam ne kii dafa naqaree xam, ndax fi ñu jaar fépp dafa neexut a nettali ci kóllëre ak bokk, ci jàpp, te lépp moo ma jàpp, jàpp boppam.
Xam nga diine ak xam nga jamono ak xam nga boppam matoon na sëkk.
Ni mu juddoo, ganee ko àddina, ba ni mu demee, xuus na ci àdduna ba génn te dara taxu ko, dafa set wecc ci lépp.
Loolu rek nag mooy li ma ci gën a yéem, mooy lëgg-lëgg bu àdduna boobu mu xuus, dugg ci àdduna, xuus ko ba jàll, te dara gàkkalu ko. Loolu rek man moom laa ci am lu ma ci yem, lu ma ci.
Lu mu nekk lu ne organiser ko itam gënee, ndax nit ku Yàlla mayoon, mën naa ne sax perfectionniste, lu ne lu mu dugg lu ne la ca gën lay wut résultat ba.
Li tubaab wax ne un homme avisé, ku xam jamono, mooy Serigne Moustapha. Ba sujet boo ko mës a wax, dana lii tegal ci suuf wala defal.
Liggéey ak jaamu Yàlla daal, ak jàpp suñu jàmbur, loolu xamoon naa ko ci moom. Ak tam nag dimbali mbindeef yi, ndax fii kat dimbali daanaka gannaaw ne li mu fi ci ay mbindeef kenn xam nu mu toll.
Dégg na mbir yi te xam ko. Doon na koo xam ne it ku am engagement la, ku dëgër. Nee noon na koo xam ne it ku mën a kuy dégloo la. Lu mu war a def lu ne xam na ko te dana ko def. Lu mu warta def it lu ne xam na ko te du ko def.
Muy koo xam ne dafa am qualité yoo xam ne bu bokkutoon fi mu bokk sax, ku ko am mat a waxtaane, waxuma laa fi mu bokk. Ndax li ëpp solo ci nit mooy kilifa gu jub.
Jub, baax, tabe, xam boppam te fonk Yàlla, yaaram, nitu Yàlla, liggéeykat. Yàlla may ko xolu yërmande, may ko xam-xam ci lislaam, may ko xam-xam ci àddina, zahir ak baatin, baatinu axir.
Booba Sëriñ Bassirou toll na ci diggante. Cheikh Mouhamadou Fadil moo fi nekk. Xam naa doxinu àdduna tax mu bëgg a noppal Sëriñ Bassirou ci lépp. Sàmm, di ko sàmm itam. Te ba dara bañ a agsi ci moom, du ci biir, du ci bitti. Loolu moom moo doon yitteem booba.
Wax jeeg, jëf jeeg, melokaan weeg, doxin weeg, jëflante yi yëpp, doo mën a am looy xebat ci moom. Ku mel noonu nag damay jàpp ne kon mooy, ci ni ma ko jànge, mooy jullit bi nga xam ne moom la lislaam soxla.
Bi nga xamee nag sëñ Basiiru wàcc na, sëñ Moustapha ci ak maam ñor gu ko sëñ Basiiru ñor ak doxinam, ngir da daan wax ne lu ma roy ci sëñ Basiiru rek ci sëñ Touba la ko royee, ndax dafa yaroo ci biir kër sëñ Touba.
Ku fi nekkal sëriñ bi bu nee fi yow loo koy liggéeyloo day takkook laxasaay ci ndiggam, du sol mbaxana, du sol dal. Loolu gis naa ko, seere naa ko. Waaw, man daal taalibe laa xam ci moom, bëgg sëriñ bi, xaw ma leneen lu mu bëgg lu sëriñ bi.
Sëñ bi du yann ko fa ko matut. Nee na moo tax bi ma ko noppee gis rek, bañ demee ba ñaanal ba noppi rek, laa daal di xëy dem joxe sëñ Fallu saa bopp. Daal di jaar ci sama mag sëñ Cheikh Mbacke tàgg ko, jaar ci nijaayam tàgg ko, da yëgal ko ko, daal di ñëw dem jox sëñ Fallu boppam. Loolu moo ko nettali loo xam na. Léegi nag kon ci loolu la ne musta jóg ci taalibe googu ba sëñ Fallu mujj na bi muy def lu njaayram rek ci ndiggante soosu moom la koy dénk.
Cheikh Abdoul Ahad doyloo ko ci fànn yëpp, jël baatam ak yoon wi ak màggal gi yëpp teg ko ci loxoom. Lépp moo ko daan doxal. Su màggalu Tuubaa masaa jub, daf daan wax ni taalib yi nga xam ne dañ may siyaare nañ ma féexal ba màggal gi jàll, ndax ndigalul sëriñ bi du ma ko boole lenn.
Mu teg ca loo xam ne lii itam mu di kër gi nga xam ne mooy buntu jumaa ji di kër sëñ Basiru. Yàlla dogal moom bi ñuy miir kër sëñ Basiru bi ñuy miir Daaru Minam ak terrasse yeeg yëpp, booba maay kilifa dongo yi, foofu laa ko doon miire. Néeg benn néeg a fa neen ma di ci fanaan, mu xëy joxe ko. Lanu daloon ca màggal ga dalaanu nun ñi nga xam ne sun xel yaatuwut, amuñu gis-gis. Ndax kër gi ni mu demee ak fi mu am ak ni mu placé ko am néeg di ko jox di ko joxe ñi ko xajoo bëriwul.
Sëriñ Abdou Lahad mii bi nga xamee ne sëñ baa ngi jébbale si sasu jumaa ji ba sëñ Moustapha di waaj a ñëw, sëñ Abdou Lahad daf mu mag dafa jox sëñ Abdou Lahad mii mbubb ak kaala, ne ko kaala gi mën nga koo def ci sa baat, waaye bu sa baay day ñëw na nga ko kaala woo, ndax wóor na ma ne ak laxasaay la fi indi. Bañ defee noonu ba oto yi départ ba ñu ñëw, sëñ Abdou Lahad mii tey fob kaala gi laxas ko ci ndiggam. Bi sëñ Abdou Lahad toogee ci banc bi, canapé bangu fauteuil bi nga xam ne ci la ko sëñ Moussa war a fekk, daa toog ba mu yàgg mu ne ko Abdou Lahad, sa baay day neexatu la toogal ci kaw muy toog ci suuf. Daal ne ko sa baay day wàcc waayu doomi sëñ Tuubaa la yor. Daal di wàcc banc bi toog ci suuf moom sëñ Abdou Lahad. Bi sëñ Moustapha ne yulub rek ba ne sëlëb ci buntu néeg bi rek, dafa daal di sukk di raam wuti sëñ Abdou Lahad. Sëñ Abdou di ko xool naa ci man de xawma nu may fu ma jëm ak sëñ Moustapha mi. Mu raama raam raam ba yegsi ci moom, daal di koy nuyu, jébbal ko addiye ji, ne ko lii tey bariwut, 40 millions yu teg la, waaye soo ko laajoon ci roo it danaa ko indi, te sama roo ciy jiitu ak ñi aju ci man. Sëñ Abdou Lahad teg foofu loxoom tekki ba ne ko sëñ Moustapha, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko dara jëru maa wax, jëf day sëtaxal wax. Daanaka waaye na nga xam ne yowmal xiyaamati lakbar Sëriñ Tuubaa dana toog, sëñ Basiru toog, ma séeréer sa jëf.
Fa mu teg sëñ Abdou Lahad fa la teg doomi sëñ Tuubaa yëpp. Dafa boole jàpp ñëpp te topp kenn, topp koo xam ne nag jox ko biir bàyyi biti, jox ko biti bàyyi biir, da ko jox biiram ak bitim, saa yaram ak baatinam.
Moom léppam moo ko yor. Man naa leen cee jox firnde ci sama bopp tey. Waat na ci Yàlla ne fii ma toog, werdu Tijaan, werdu Xaadir, wenn werd wu leen gën a màgg amul. Waaye mu ci jëloon tey ji bu may dem, sëñ Moustapha mi du ñeme topp sama gannaaw. Kon ngeen xam ne sëñ Tuubaa rek a fi
Fekke naa ko ba taay ngan googu sëñ Abdul Xaadir gana si, waaye ñoom ñëpp maase ëmbal ko ak cofeel ak ngërëm loo xam ne man dama ci am lu wér. Da ko tàmbalee ci ñi ma xamagun ñu tase moom sëñ Abdul Ahad ba ci sëñ Murtada.
جناب عقيل حميد به ربا وليا يقول لي مرامي وإني شاكر وفقير أموري.
Taalibe yi nag, sëriñ bi li mu leen di dénk, li muy dénk moo di sax ci jaamu Yàlla, ci sunnatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, te fonk liggéey bu baax, Te boole seen bopp. Te wéral seenu gëm. Te am listixaam. Mooy sax ci jub. Nee na yàlla na suñu borom boole dimbali, amin yaa rabbal alamin. Nee na Cheikh Moustapha am ni sëñ Bassirou mi nag. Ne lépp loo xam ne moo daa dox digganteem ak président ak gouvernement bi, na ko sëriñ bi Abdoulaye defoon, ne wéyal na ko.
وسيلة سرمدا وفي القلب مني من إله سرور.
Yéen bokki taalibeem yi.
Maa ngi leen di nuyu ñëpp.
Nee na mi ngi leen di nuyu yéen ñëpp.
Rawatina ñi nga xam ne.
Ne rawatina ñi nga xam ne.
Seen baay wala seen maam Sëñ Bamba ko seexaloon.
Ñi nga xam ne seen baay wala seen maam Sëñ Bamba ko seexaloon.
Ñoom ñëpp ñu bari daje nañu fi.
Nee na ñooñu ñëpp ñu ci bari daje nañ fi.
Dañ lim sax seen tur.
Ne danañ lim sax seeni tur.
Ndax bëgg ñu ràññee leen bu baax a baax.
Ndax bëgg ñu ràññee leen bu baax a baax.
Ñu xam ne ñoo di ñi nga xam ne ñooy seex yi nga xam ne ñoo téye yoon wi.
Ñuy seex yi nga xam ne ñoo téye kenn yoon wi.
Ginnaaw doomu sëriñ bi.
Ne ginnaaw doomi sëriñ bi.
Ginnaaw rakkam yi.
Ginnaaw rakkam yi.
Ginnaaw doomu taaw yi.
Ginnaaw taaw yi.
Ginnaaw seeni rak.
Ginnaaw seeni rak.
Ñooñu ñëpp.
Nee na ñooñu ñëpp.
Boole nañ suñu bopp.
Ne boole nañ suñu bopp.
Takkoo.
Takkoo.
Fas yéene yeesal suñu njëbbal.
Fas yéene yeesal sunu njébbal.
Ci Sëñ Abdou Khadir mi tey.
Ci Cheikh Abdoul Khadir ibnu Cheikhul Khadim.
Daañu lim tur yi nga xam ne.
Ne daanañ lim timi tur yi nga xam ne.
Joxe nañ seen bopp tey.
Ñëpp joxe nañ seen bopp tey.
Te xat-xat bi mayu leen ñu mën a teew def ko.
Te xat-xat bi mayu leen ñu mën a teew ba yegg ba def ko.
Ñi nga xam ne jot nañ seen biir ba def ko itam.
Ne ñi nga xam ne jot nañ sëñ bi ba def ko it.
Ñu ngi koy yeesalaat ci kanam mbooloo mi.
Ñu ngi koy yeesalaat ci kanam mbooloo mi.
Loolu nag.
Ne loolu nag.
Déglu leen ko.
Déglu nañ ko déglu.
Ku dégg turam.
Ku déggul turam.
Ku dégg turam.
Ku dégg turam.
Xam ne kon. Sa njébal àgg na.
Xam ne kon sa njébbal àgg na.
La nga doon yeesal àgg na.
La nga doon yeesal àgg na.
Am nay seere itam.
Am nay seere itam.
Say taalibe dañu ko dégg.
Say taalibe danañ ko dégg.
Say bokk dañu ko dégg.
Say bokk danañ ko dégg.
Say xarit dañu ko dégg.
Say xarit danañ ko dégg.
Yoon wi nag.
Ne yoon wi nag.
Nanu góorgóorlu.
Nanu góorgóorlu.
Ba li nga xam ne.
Ba li nga xam ne.
Yàlla may na ko Sëñ Bamba.
Yàlla mayoon na ko Sëñ Bamba.
May ko ay magam moom mii.
May ko ay magam moom mii.
Fas yéene.
Nu fas yéene.
Def ndam lu ëpp loola.
Def ndam lu ëpp loola.
Ba ñu xam ne.
Ba ñu xam ne.
Li mu fekk.
Li mu fi fekk.
Yokk na ko.
Yokk na ko.
Loolu nun noo ko war a def noonu.
Ne loola nag nun noo ko war a def.
Moom.
Moom.
Na mu war a mel na ni.
Na mu war a mel mel na ni.
Nun noo ci des.
Nun noo ci des.
Nanu fas yéene takku.
Nan fas yéene takku.
Te liggéey.
Te liggéey.
Dégg ndigalam.
Te dégg ndigalam.
Te jaamu Yàlla ni mu ko waxee.
Te jaamu Yàlla ni mu ko waxee.
Te fas yéene lu mu digle.
Te fas yéene lu mu digle.
Nu def ko na mu ko bëggee.
Nu def ko na mu ko bëggee.
Loolu moo ñu jëmee kanam.
Ne loolu moo ñuy jëme kanam.
كما قالنا في الخير حين يسير على سيف الفاروق من ربه رضا كما قد سبق وهو وزير ومنه
Bokk yi, seet leen jëmm ji nga xam ne bu ko xalifaab Sëñ Tuubaa woowee, du dox du waaxu, waaye day ñukk aw xelam ñëw ne groupe sukk ci kanamam. Kooku mooy Sëriñ Moustapha Ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir. Xool leen ko moom ak Sëriñ Saliou. Lii exemple boo xam ne ñun taalibe yëpp war nañ cee roy.
Nekk ci ginnaaw sëriñ bi di yoonu murit, la nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa bàyyi woon ba léegi, waxtu wu ne dañ koy yeesal. Tey jii nag la gën a yees ci ñun. Fekk leen sunu loxo ñun ñëpp nekk ci ginnaaw sëriñ bi, lu mu digal def ko, lu mu tere nu bàyyi ko. Loolu la ma taalibe yi wax la woon. Asalaamaaleykum.
Dañu Sëñ Murtada mi nga xam ne xam ci moom lu jafe, xam ci moom dara lu jafe la sax. Xam naa pas-pas bi mu ko nangul ak fi mu ko teg, te loolu Sëñ Musaa ko jëf.
Azhar gii ngay gis, liggéey ndaam gii, moom la ko jëkk doon liggéeyloo. Boobu maa nga fa, man mii la daan yónni, demal million bi ma Sëñ Murtada jox nangam, lii laa ci def, lii laa ci def. Ba léegi maa ngi kii Mbàkke Njaay, taalibe Sëñ loo xam ne tabaxkat la woon bu nekkoon, maçon bu mag la woon bu nekkoon fii, moom la jëloon. Nga xam ne maanaam moom da cee dem ba waa kër gi la delloo lépp itam, waaye nag moo yore seeral ndaam gi lañ fi jëkk liggéey, ci loxoom la ko Yàlla jaarale. Waaw, yooyu yëpp it la ko waral fonke la ak taalibe ak dëggu rek nag, te loolu ci loolu ci lañ ko xam ba gisatuñ ko.
Ñoom ñëpp dafa farlu woon ci ñoom, ba ci Seex Muhammadul Murtada, gis nga ni mu ko daa fekk see waxtu wu ne, te bu ñëwee gis nga nam cey sonne, gis nga na pëstéef bi mu ciy am.
Doomi Sëriñ Tuubaa ju fi ne, ngeen boole yéen ñëpp waa kër Sëriñ Basiru, Ka ca mag jiitu fi seen kanam liggéeyal Sëriñ Touba, di dem ci Sëriñ Touba, di del si fi yéen di leen wax ndigal Sëriñ Touba, ngeen ànd ak moom di ko def.
Cheikh Abdoul Ahad woo na ko Touba Belel ay ngan ay yooni yooni yoon. Bañ na ko ba digg ak moom àgg, diggam ak moom àgg na foo xam ne tey jii néeg bi mu wàcce liggéey ci Touba Belel, sëñ Moussa Bassirou ko liggéey. Daf ko jëloon ber ko ca biir. Buy jàng alxuraan fa lay nekk, buy defi xasaay itam fa lay nekk. Bis bi muy wàcc liggéey, bi muy jóge ci neeg Cheikh Moudou Badar bi di fanaane ci néeg sëñ Moussa Bassirou bi, mi ngi yëkkati xasaay ca kaw. Te ba mu àggee ci néeg sëñ Moussa Bassirou fa la waaje ngir wujji borom tabaaraka taala, te lu fa nekk sëñ Moussa Bassirou ko fa def.
Kër sëñ Bassirou Mbacké ak kër Cheikh Fall gi moom li leen boole mooy jëriñ njëkk njëkk ji rek mooy Cheikh Mouhamadou Bassir. Xam nga lépp ci loolu xam ci Cheikh Fall kat bu loolu jëriñ jooyee di Cheikh Mouhamadou Bassir duñ ko xam, ndax lam ñemee laaj bàyyam Seero Cheikh Mamadou Moussa jaay na njuréem ga du ko laaj, Sëñ Mortala jaay na njuréem ga du ko laaj, Sëñ Ibrahima Fall Ndar jaay na njuréem ga du ko laaj, Sëñ Assane Fall doom meññetam ñëpp ku ne jaay nga la nga seexoon ak moom jëli ko li ne fi moom doo laaj mukk lu tax ngay def nangam wala noo defoo nangam, loolu du ko laaj. Loolu lépp nag jàmbaar ju yi nga xam ne moo lay biir nag laaj ko bàyyam Seera ba mu leeral ko. Kon bari na lu waaye xam ci yoon wi kat te Cheikh Mamadou Bassir moo la baaxee, ndax moo ko laaj bàyyam Seera mi sos yoon wi ba nga mën caa doxee ci ak taalibe bi.
Nee na ndax gëmuk Sëriñ Tuuba am ni mu ko mën a méngaleel moo di Cheikh Ibra Fall mi nga xam ne mooy royuwaay bi nga xam ne moom la ñu wax ne moo gën a gëm Sëriñ Tuuba ci nit ñi. Mbubb yi sol la ñu wuute, waaye xol bi moom benn lañ ci. Nee noonu la gëmee Sëriñ Tuuba. Nee tax na kon nag ku koy roy na nga jiital ak taalibe ci sa bopp. Sunu kër gi nee waxoon na ne na ngeen def Baay Faal yi kër Sëriñ Tuuba, Baay Faal yi kër Cheikh Ibra. Da ngeen a bokkul mbubb, waaye yéen a bokk bëgg, yéen a bokk jublu, yéen a bokkit ak gëm.
Cheikh Mamadou Moussa moom Cheikh Mamadou Bassir xool boo xam ne keneen néew ci rek te yaakaar ni Sëñ Tuubaa mbaa mu ne Cheikh Fall mii am na loo xam ni jël ko Cheikh Mamadou Moussa loo xam ni bu la laajee mën ngaa wax ci moom. Bokk na ci benn nag loo xam ne des koy beral muy tur wi nga xam ne moom ñëpp koy waxal léegi nag muy Sëñ Tuubaa ba noppi teg ci nag kam doon, ndax loolu bàyyi woon ko ci xel. Xam nga jëri Sëñ Tuubaa ji di Cheikh Mamadou Moussa ku ne xam ne ni mat na kam wutu woon, ndax ko waa ko matal. Ku ne xam ne Sëñ Tuubaa rek ba tey, waaye ndi ko wooyee Cheikh Mamadou Moussa rek. Bi Cheikh Mamadou Fadal ñëwee, ku ne xam ne ni lan bëggoon Sëñ Tuubaa lépp ma nga ca moom, lan bëggoon ca magam jam wutu Cheikh Mamadou Moussa ma nga ca moom. Waaye mu tudd nag Cheikh Fadal nag tur woo woyal na ko nag. Waaye bi Sëñ Tuubaa Abdoulaye toogee nag mu wax tur woowu nag Sëñ Tuubaa wan fi Cheikh Abdoulaye Mbacké. Loolu ñu bari roy na ko ci.
Boo fi indi baatu Sëñ Tuubaa, sëñ Abdul Ahad, sëñ Tuubaa nanga yëpp moo ko fi wax. Baatu askanale ci waajuru góor it ci moom la tàmbalee daanaka, ndax ñu jigéen yëpp moom sax di jaxat lañ daan wax, waaye moo ko fi dindi ngir njàngaleem la ci yoon murid dem na ba daj. Loolu moom yàlla ab xaasiyam la, yàlla ko jagleel, loolu rek la.
Cheikh Mouhamadou Moustapha Bassirou murid saadix, ndax murid saadix bi fi ma ko teg mooy te Cheikh Mouhamadou Bassirou moo ko yar, te Cheikh Mouhamadou Bassirou kenn ku ne xam ne Sëñ Touba moo ko yar. Jikko yi Sëñ Touba defal ci Cheikh Mouhamadou Bassirou yëpp ak xel ma ak nangoo liggéey bi yëpp Cheikh Mouhamadou Bassirou def na ko ci Cheikh Mouhamadou Moustapha Bassirou bi.
Kon nag nun nan fonk bis yi mu fonkoon, mooy bisub màggalu Poroxaan ak guddi gàmmu Njaaréem ak màggal gi nga xam ne ñun ñëpp noo ko bokk. Boo waaye boo xam ne jëfe nanu ko.
Loolu nee na moom la ñu mujjee keroog. Mu ñu ànd ci ak moom. Nee lam leen doon wax itam mooy seen tàmbali bii. Yéen ne yéen nee na nag yéen ñu ko tàmbali. Li nga xam ne xamu leen ko woon ci Sëriñ Basiru, mu di leen ko jàngal. Ba ëllëg gi si biir, bu ngeen fi desee yéen dong, fekk xam ngeen ci moom lu bari.
Benn doomu Sëñ Touba bu mas a gis mbaxana Sëñ Moustapha wala dallu Sëñ Moustapha musta am.
Kuy kilifaam boo ko magoon ñaari fan sax, bu la séenee bu ñu diwee nuyoo rek, bu summi na mbaxana mi def tànk nen tase yow ci bitti. Te kooku tax mu koy def mën na ko bañ a gis bu dee sur le plan matériel, waaye teewut Sëñ Tuubaa gi lay delloo jukkal.
Gis sa kilifa, jub ko rek, sànni sa mbaxana, sukk say bëti woom ci suuf. Sama kaas yëpp ci mën naa ne ci moom lañ ko jàng.
Téléphone yu jëkk yi nga xam ne fixe la woon, bu nee kar ñu ne ko Sëñ Abdou Lahad lay woo, day wàcc fauteuil bi, toog fi suuf, bank ñaari tànkam, summi mbaxanaam, wuyu ko, wax ak moom ba noppi, door a jógaat toog fa mu doon toog.
Jenn doomi Serigne Touba ju mas a gis mbaxanaam amut. Kenn xamu ci mbaxanaam Sëñ Moussa nu muy mel.
Mboolem doomi Sëñ Tuubaa yi ak mboolem ñi nga xam ne magee nañ ko dara lu néew néew rek ci wetu sëñ bi, fu ngeen ko fu ngeen fu ñu dajee rek dana leeral xam ba ñëpp xam ne ñooñu ay kilifa lañ ci moom.
Ñun noo ngi koy sant bu baax ngir sas na ñun ñëpp kat. Kenn gisatu la nga nee ngir Cheikh Moustapha ni mu def. Kenn gisatu li nga nee ngir Cheikh Moustapha ni nga def. Sëti Sëñ Tuubaa yeeg doomi Sëñ Tuubaa yi fi say yëpp, Cheikh Moustapha sas na leen. Bu Cheikh Amadou doon ba Cheikh Amadou Bassirou noonu ñokket, Sëñ Tuubaa ne ñokket, du soppi dara. Nee ko bu Cheikh Amadou Bassirou noonu ñokket, Sëñ Tuubaa ne ñokket, Mbàkke yow nooy walbati koo soppi ko, waaye yow doo soppi ko dara. Sa yoonu maam yére yi yokku nga ko baax ndax nu ñëpp ak doxee doxal nga taalibe bi boo xam ne nangu la ci sunu taalibe bi. Du nu def loo du nu gis ngir Cheikh Moustapha. War nañu yoon waree te tegu na ci aw na sa won na ko won na ko.
Coono bi mu nar a sonn ci taalibeem ak mbokkam, du mës ko benn sëriñ moom ko nangu ko sonn ci ay taalibeem. Kooku mu amu ci woon morom.
Ñu bokk ci Sëñ Tuubaa ñëpp rafet lañ aw doxinam, rafetlu it ni mu yare ak njabootam ci ak taalibe, ba nga xam ne ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla ñu ngi dox. Sëñ Abdou Xaadir daana wax daan Sëñ Moussa Bassirou am nag taalibe ci wéet ak ci wéttali ko, loolu jafe na lool.
Yàlla dafa maa baaxe bi ñu ñëw ci ay bisu Maam Fallu, Yàlla dafa ma ànd ak moom ci oto Mercedes bu ko Alaaji Kebe joxoon, Juma Kebe joxoon. Ma ànd ñëw ci buntu kër Sëñ Abdou Lahad. Boobu Amadou Karim Gueye mooy ministre des forces armées, moom la Madi Sissoko yabal. Boobu Madi Sissoko mooy wut Senghor ci réew mi. Boobu daa fekk président Senghor tukki. Yàlla dogal na bi Sëñ Abdou Lahad jëlee kàddu, daa tënkoon ni muy liggéeyee ci yoon wi, xam le ne yoon wi moo fi nekk, ak bokk yi, ak Tuubaa ci boppam, ak digganteem ak taalibe yi, ak digganteem ak waa góor. Loolu nag mu seetlu ko ay cër, wax ne lu aju ci biir Tuubaa dama ko dénk sëñ Cheikh, dama ko dénk sëñ Modou Bousso Dieng. Lu aju ci jumaa ji dama ko dénk sëñ Cheikh Fatma. Sama diggante waa góor, sëñ Cheikh Bassirou laa fi doxale. Maag taalibe yi nag doxale ma fi kenn, maa ñoom rek. Ñi ma lim nag moom sëñ daal mooy wax ne ñi ma lim nag ku ci ñëw fi man dama wax leneen lu noonu ci ñoom, na nga xam ne neexuma ci dégluwuma la. Bu rëcc ba tàbbi sama noppit, na nga xam ne mere naa la. Loolu tënk ay kàddoom moom sëñ Abdou Lahad. Yàlla baax ma it bañ jógee ci jotaay ba, ànd maa ngi sëñ Moustapha boobu sëñ daal mi ci baraag boobu fi ñu si bàyyoon ci këram. Ñu daal ne ko: "Sëñ Moustapha, noo dégg wax ji?" Mu ne ko: "Lépp rafet te jub, Mbàkke. Waaye man nag sama cër de moo ma ci jaaxal." Mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Sëñ Modou Moustapha kase mbañ jigéen la fi doxale woon. Sëñ Fallu Daam Dramé la fi doxale woon. Man nag ginnaaw foofu laa tàbbi, nanga ma wax daa ko def."
Dama la ñaan nag, taalibe yi nga xam ne kenn du ko sa diggante ak ñoom, taalibe yi moo ci kenn jiitu. Fas naa yéene doxal lii nga ma sant, waaye lee it fas naa yéene kenn du ma ca man. Man taalibe yi. Maa ngi ko ñaan, gëm ñaan sëñ daal, Yàlla nangu na ko. Te yàqu diggante ma waa góor gee moo ko doxale woon. Dinaa taalibe yi moo ko ñor. Yéen ñi nga xam ne yéen sama rakk ak waa Darou Minam gépp, maa ngi leen di ñaan ñu sóobu yoon woo, yoon taalibe woo gii, na ca noom bañ ko wàcc.
Sëriñ Moustapha ak niti diine yi nga xam ne ñoom la fi fekk, kenn ku nekk ci ñoom dafa am nu la sëñ Moustapha jàppe woon, yow itam nga am noo ko jàppe.
Dafa bari lu mu dox, lu rafetal diggante ñépp ci ay bokk. Bari na diggante bu mu dox ba diggante ba rafet te kenn xamul ni moo ko dox, mësu ko tiitaroo.
Bu la xasee jàpp ni tamit amul jàpp joxe lii bàyyi lii, dalay jàpp biir. Man nitam lool, mën a defar bokk lool, di puso buy ñaw ci yoon wi ak ci bokk gi, ni ko bàyyi meloon.
Sëñ Basiiru kii da ko waxoon ne ko loolu ñuy tabaxee tañ ko tudde maaluj ab turel, loolu laa la digal yow Basiiru nga di ko def ci yoon wi. Moo gis foo seenu fett fett rek, noonu maçon yi def, demal demal dara ko. Loolu ma sëñ Moussa laa ko dégg. Loolu kon loolu mu ne loolu mooy liggéey sëñ Basiiru. Loo tax ñu nit luy taxawal yoon wi rek ak luy tax dara du ci mejj moo war a doon suñu liggéey.
Kan mooy Cheikh Mamadou Moustapha ci fonk diine ak fonk sharia? Waaye xaqiqa moom, bu ñu la nee Cheikh Mouhamadou Moustapha, sa xel du ñëkk dem ci lu dul moom. Xaqiqa bi mooy bëgg Sëriñ Tuubaa gi ak taalibe gi ak fonk kilifa gi ak womatu gi. Loolu moom da caa nekk ci kaw ñëpp. Koñ bii ñu nekk muy Touba Kaolack, bari na ci gone yoo xam ne yi seen fonk lislaam tax na fajar sax ci jumaa ji lañ koy julee si. Waxuma laa nag yeneen waxtu yi leen fiy fekk, nga xam ne loolu lépp ab liggéeyam la. Ñun ñi nga xam ne nun la samp ngir ñu liggéeyal ko liggéeyam boobu ci lislaam, mu def na noo xam ne taxoon na mënatu na miin keneen ku dul moom. Ànd ak ñun nag ci pas-pasam bu dëgër boobu ak farloom googu ak yitteem ju kowe jooju, nga xam ne lu ci waay xër xër da ciy daw ci gannaawam te du ko ca mën a jot. Waaye mu dimbali woon nu ban ànd ak moom ca loola. Dimbali taalibe bi yëpp yëpp yëpp, ñi nga xam ne ñoo aju kër Cheikh Mamadou Bachir ak ñi nga xam ne nii nangu nañ ak royukaayam ak nekkam royuteef, dimbali leen ca yoon woowu ñu di ko doxe. Nga xam ne ay jullit lañu, ay murid lañu, fonk lislaam lool, fonk ak taalibe lool, di dox ci sharia, di dox ci xaqiqa.
Bi ma dëkkee Baobab, ma toog bés ñu ne ma sëñ Moustapha Bachir ne nga wuy si ko Colobane. Mu jóg, jaaruma sax ci sëñ Cheikh pour wax ko ko, parce que xam naa ne farata la may doy. Ma dem, ñu toog ci salle bi tuuti, mu ni ma agsil ci néeg bi. Ma agsi ci néeg bi, mu woo sëñ Muntaqa. Sëñ Muntaqa ñëw, mu ni ko tàllal sa loxo. Mu tàllal loxoom, mu ni ma jëlal sa loxo nga teg ko ci loxo sëñ Muntaqa, ngeen fasante kóllëre. Mu ni ma ndax fi nga féete sëñ Cheikh la ma féete. Waaw. Tabaarakallaahu, loolu maag sëñ Muntaqa ñu seq ko, te sëñ Moustapha Bachir moo ubbi yoon wa.
Moom bi mu dikkee dafa wéyal la Cheikh Mamadou Bassirou waxoon, ndax Cheikh Mamadou Bassirou dañoo wax ne dafa wax waa fii Touba Kaolack ne leen dee leen jullee ji fële ca Mérina ajjuma. Nga xam ne kon mi ngi bàyyi xel li lislaam wax ne bu fekkee ne jumaa am na fi te jumaa jooju ëpp gudd waa dëkk bi, jan la war a doon. Doon seen wëllëre, nga xam ne Baye Mbaye Jenn mi nekkoon fii nee na ma Cheikh Mamadou Bassirou ñëwee fii benn fan wala ñaari fan nga gis fi Cheikh Ibrahima Niass. Noonu la meloon nag waa Léona, muy waa kër Khalifa Niass. Noonu la meloon nag waa Kaneen. Noonu la meloon nag mboolem kilifa yi nekk ci dëkk bi. Loolee nag ba Cheikh Mamadou Moustapha dikkee, donte lee moom amul jot gi Cheikh Mamadou Bassirou amoon ba di fi yàggee na mu fi daan yàggee, waaye mi ngi jàpp loola Jàppaloo ko ñu fi bàyyi.
Dafa bëgg mbokk, bëgg nitu boppam, bëgg lu aju ci moom lépp moom kooku mbiram la. Mbokk moom ni ñu koy wala li mu bëgg ci mbokk moom neexu dab. Waaw, ku fonk mbokk la. Waaw, ku fonk dëgg la it nag. Waaw, ku jub la it ci wàll gépp nag. Di santaane jub waxtu bu nekk fu mu toll.
Maanaam bu dee ci wàllu liggéey noonu la ci meloon ak noonu la ci daana ma woon te moom mu jëkk lebal itam lii ma la wax bon nag jàngal nañu liggéey. Ah, sama kër itam moo ko taxawal bi ma téyee nag ba noppi ci man ne ma nag léegi da nga sancal ma njote njote gee suñ Moustapha sancal ma fa malgré sama yaay nga fa woon, sama yaay fa la nekk, waaye suñ Moustapha moo ma sancal foofu. Moo daje moo woo suñu Ousseynou Jigéen ak ñoom Gajaga ñoom ñi Sëriñ Gajaga ñoom ñi ci ñi doon ñu jóge Darou Minam la woon dem di ñëw ci liggéey ba. C'était 1975, 74, 75. Ah, sañcal ma ne ma nag wutul ma itam soxna doomi sëñ sama nijaay moo ko toppatoo lépp, amul lenn lu ma jot. Ne ma nag boo ma la soxlaa danaa la woo, boo ma soxlaa nga ñëw. Daal nawet jot mu lebal ma ne ma dama jox ma fa 10 barigo xott ne ma dama la ko lebal. At moom Yàlla dogal itam ma ci la mu nangu lool, am naa ci 100 barigo ak ñett. Taal sama wut samay saret sama yóbbu ko Daaru Minam ma fay mbay faal. Waaw, loolu ci laay waxtu Murtala dama koy wax dama su bay moo ma dugal ci mbay ndax man ñun duñu ay béykat, waaye fi ne dama tam dama ci doxee di béykat rek.
به للبر أنت النسير فسل خالقي تعجيلا أو بي بمنيتي فساك على المولى الكريم يسير.
Sëriñ Abdoul Aziz Al Amin mii fi jóge, sëñ Moustapha Bachir daf daan wax ni mooy sama secrétaire, mooy sama chef protocole. Sunu nganu Touba ga yëpp dafa jël yëpp teg ko ci loxo Sëriñ Abdou ni ko seetal noo ko organisé.
Sëriñ Moustapha Bachir mu ngi ko gërëm ndax lu nekk def na ko ci àdduna ba xamatul lu muy def. Kon nag yal na ko seen barke dal, yal na ko barke mag ñi dal. Fa tabaarakallaahu matal na ak bokk, yal na Yàlla matal ak bokk ci moom.
Sëriñ Cheikh ñëw Touba gane si Cheikh Abdoul Ahad ñetti fan yooyu ngan nga géppit ci loxoom la ko Cheikh Abdoul Ahad tegoon, woo sëti Sëriñ Touba yi nga xam ne ay rakkam lañ, boole kook ñoom ni leen taxawul leen ma ko. Mu taxaw ko ba mat sëkk ci keroog ca tàggatoo ba Cheikh Abdoul Ahad dafa wax ci làmmiñam.
Fi may tàmbali ay wax mooy Serigne Moustapha Bassirou mi lu baax lu baax li nga wax ci moom, moom laa lay gën a dëgëral ngir boo gisee muy sama loxol ndeyjoor di sama loxol càmmoñ ci yitteem la ak taxawaayam ak pastéefam. Ñi fi nekk ñëpp ay rakkam lañu, ñi cees di ay baayam, waaye féete na ma ci wet goo xam ne ak nangoom moo tax mu féete ba fa. Ba tax na kon bala maa tàmbali wenn waxtaan ngërëm lu moo ko gërëm moom laa lay jëkk a seereel ngir yow ñu jëflanteegul ak man lenn loo xam ne du ci moom la jaar dikk ci man. Sa dikk bi itam waxtaane geeg ñëw géeg bis beeg lépp ci moom mii la jaar. Noonu mu ma féete ci sa wet gi ni la ma féete ci wet yëpp, yal na ko Yàlla féete fépp.
Man waxtu ma fa sëñ Cheikh Massane yónni dafa may wax ni rek moom sëñ Moussa Bachir dafa may wax ni nañu tase Touba. Bu ko defee ma dem yendoo góor gi sëñ Abdou Lahad waxtaan ak moom li ma sëñ Cheikh yónni. Tabaarakallaahu sëñ Moustapha Bachir wax ca la mu cay wax, tabaarakallaahu ñëpp nekk ci jàmm. Sëñ Cheikh moo ma ne woon fu la mu sëñ Moustapha Bachir soxla bu ma tàggu, waaye demal nga wuy ji ko. Mu ne ma ndax ku mën a dox lu rafet la.
Man de mën naa seede ni nit mosul dem këram seeti ko, posé ko problème, génn am déception. Man mën naa ko seede man.
Bu ma mësaan dem itam Poroxaan daf may wax ni noppalul ba guddi. Mu ni ma ndax ay bokk guddi la ñuy waxtaan. Bu ma demee ba nit ñëpp tëdd mu yónni Bachiru Baabu, waaw mooy ñëw jël simba ma dem rek waxtaan ak moom ci guddi. Maa ngi fàttaliku ndeysaan guddi gi nu mujjee waxtaan maak moom ak sëñ Dan Mbàkke ñoo ko bokk. Fa la ñu toog di waxtaan ba 3 heures du matin. Wallahi ci lu baax. Waaw, moom sëñ Moustapha Bachir xamul lu dul lu baax. Xam nga waxtaanu guddi boo xam ni yow ki nga koy waxtaanal daanaka yéen ñaar rek yéen a koy dégg, la cay génn ak la nga xam ne lii jëlee na ko ci woy juram. Man toujours dama koy cité, dama koy cité. Ah, dañuy waxtaan moom sëñ Moustapha Bachir mu ni ma Sa baay sëñ Bachir day nee na am na koo xam ne dee su ko dénk ay bóot. Mu ni ma ki nga xam ni bu xiifee ñaxtu, bu reggee bajantu, nee na kenn du ko dénk ay bóot. Waaw, ndax mbóot yoo ko dénk, bu xiifee gis ku ko leel, la nga ko waxoon mu wax ko ko. Wallahi lii dama koy nettali ci causerie yi may def. Man leen ci moom laa ko jële, mu jële ko ci way juróom sëñ Bachir.
Noonu mu ko doon defee Tiwaawoon, noonu la ko defee Njaasaan, noonu la ko defee Laayeen, noonu la ko daan defee Tayba Ñaseen, noonu la ko defee itam Medina Baye. Bëggoon na réew mi, bàyyi réew mi xel ba képp koo xam ne yaa ngi Sénégal am fi benn rôle buñ la jox nga di ko jouer, sëñ Moustapha bàyyi woon na la xel.
Senghor daan na waxtaan ak moom waxtaan yu xóot yoo xam ne kenn du ko fekkee, laaj ko lii ak lii lan nga ci xalaat, te loo xam ne du affaire marabu sax, affaire réew mi la.
Danañ waxtaan ci wolof. Wax naa leen ko.
Moom état mosu ko dëkkee ci lenn, du am d'affaires yi, du nit diine yi, du këri diine yenn, ñëpp la amaloon jàmm, te ku ne am nga wekk goo ko wekk.
Politiquement mosut a neutre ci leer, ndax toujours day engagé ci dara, ndax dëgg la lay woon, dëgg lay ànd ak yow, dëgg la lay woon, dëgg la lay jaarloo.
Serigne Moustapha moom li ñu ne diplomate. Moo doon un vrai diplomate. Xam nga luy diplomatie? Mooy ubbiku ba ñi jiite réew mi wóolu la, na ñe mën la dénk seen bopp, lu ñuy def waxtaan ci yow. Serigne Moustapha àggoon na foofu ak Senghor, àgg fi ak Abdou Diouf.
Fekk naa ko Touba benn bés, ñu toog, ma ñëw jox ko sama addiya, rakk, taalibe, xarit. Ba ma ko joxee la ma ko jox, Alaaji Maysa Sekk mi ma àndaloon, yal na ko Yàlla yërëm moom itam, ñëw ne ma kat am na benn kër bu ñu war a yokk ci boo paree visite yi, ndax juróomi kër lañ prévoiroon. Bu ñu fi jógee dem si xalif ba tekki ñaari kër, am na yeneen ñaari kër yoo xam sëñ bi dégg na ko, sëñ Moustapha dégg na ko. Bi ñuy jógee di dem la ma ko indiloon, mu ne ma kaay yóbbu lii, ndax lii prévoir ko woon. Dama ko joxoon, moom la ma jox ne ma comme Alaaji May sa ne la ñu ngi lay xaar kër gi ak kër gi, te ñëpp surtout sëñ maam Touba la, maam sëñ Touba la, lii nga ma indiloon yóbbu ko nga jox leen ko, man danaa xaar man.
Senghor nee na, te loolu man mi wax na ma ko, Serigne Moustapha mos ko wax lu tebbi ko.
Président Senghor ci boppam wax na benn bés, mu ne ma li ma neex ci sëñ Moustapha Bassirou, boo ko laajee la mu xelaat la lay wax, même bu la neexul.
Kàddu gam lay wax yàgg yàgg mooy doon liy am. Waaw, Yàlla dafa defoon ak dëggu ci làmmiñam ba lu mu wax rek loola moo ne ci xolam.
Président Senghor wax na ma ko man mii Popenguine, parce que dafa recevoir sëñ Moustapha Bassirou 5h30, 6 heures ma yegg si, mu woo ma, ma ñëw fekk Popenguine, ma dajeeg sëñ Moustapha, nuyu ko, ziyaare ko, ñu toog ci salon bi, ñu woo ma. Keroog la ma wax ne ma sëñ Moustapha mii fonk naa ko trop, ndax am na jaaxle yoo xam ne su ma ci yeggee, su ma ko wooyee, moom dana wax la nga xam ne moom la ma citoyen war a wax.
Lépp loo xam ne lii Senghor war na ko jël ci décision boo xam ne bii Sénégal yëpp la concerné, dana woo Serigne Moustapha ne ko lii kat dama koy bëgg a jël, ana lu ci jub ak lu jubul.
Dafa mel nit koo xam ne da ngay ñëw rek taxañ ko yóbbu, da ngay fexe li ngay dox, bu fekkee yoonu murit doon na ca dara, nga fexe mu leer ko nañ. Tey dana la yaatal, ndax day discuter, day casse droit, day xëcc ay dafay yenu responsabilité. Su ko defee bu demee ba xam ne yow lii ngay def intérêt yoon wi la, amul foo yem rek yaa fa yem sa bopp.
Secret d'état kenn du ko révélé. Yoo xam ne yi Serigne Moustapha moo ne bu mu am mukk, Senghor bàyyi ko. Yoo xam ne bu ko defoon dana indi coow lu bari, waaye lu ko ci Serigne Moustapha mos ne bàyyil, mu bàyyi.
Président Diouf ñëw, sëñ Moustapha jàppale président Diouf pour l'intérêt du Sénégal.
Serigne Moustapha amul lim ñemewoon wax Abdou Diouf, amul kenn ko ñeme wax, ndax doonu xaritam, dafa gëmoon Serigne Moustapha.
Loo doon doon homme d'état, toujours sëñ Moustapha mi ngi sàmm diine.
Sa xarit ngoog, sa wéttal. Waaw, Moussa Bassirou ngoog.
Barakallah.
Defal na ma lu nekk.
Wallaay, wallaay.
Sëñ Moustapha Bassirou, booba temps nee na dégg na li may wax ci mouridisme, xam na ni it murid la. Ma di ko seeti, su ma demee Touba, bu ma ko fekkee nuyu ko, su ma ko fekkee Diourbel dem fa, su ma ko fekkee Porokhane dem fa. Réew mi yëpp xam ko. Mu jàppale ma, ba mu ma jàppale, dama jàppale ci lu wér, ñëpp xam ko. Taalibe yeeg waa këram ak ñëpp, mu wax leen ni jàppale leen Ablaye. Ñoom ñoom ñu jàppale ma. Kon nag loolu li ma may doole ci bi ma nekkee président ci la bokk.
Dimbali na ma ci lu bare bare bare, ndax dafa ma daan xelal. Saa yu ma ñëwaan seet si ko, daan na ma xelal lool, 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 lool. Surtout bi may nekk sax CEDEAO. Foofu laa gën a yàggee. Def naa fa 16 at. Yore naa fi CEDEAO Lomé. Daan na ma xelal lool, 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 lool. Wax dëgg, dindi na ci man ay jikko yu bëree bëri, ndax xam nga kii, yomboon naa yenn yi di yëngatu. Boo ma waxee lenn loo xam ne mën naa kii, dama daan, waaye dama daan wax naan, dama daan digal naan ma da ngay am xel di xelli. Bu mu ni 100 nag, benn yet moo leen di sàmm. Waaye 20 nit, 20 yar la. Waaw, mu ni ku nekk ak yaram la. Kon nag surtout bu ngeen xamee ni bokk leen sax menn réew. Ñii ngi jóge Togo, ñii ngi jóge Nigéria, ñii ngi jóge Burkina Faso. Kon nag da ngay seet ku ci ne ni ngay doxee ak moom. Boo leen naree boole benn buum, du yegg. Du yegg. Yu mel noonu la ma daan wax.
Ku ne mbay ci Sénégal, dañuy wax Amadou Batoor. Waaye day sama njàmbaar googee nit ñi gis ci man ci mbay, ba di ma ko nawee, Serigne Moustapha moo ko dugal ci man. Lépp lu ma daa def rek, damay xool ci Serigne Moustapha lu mu sumb, ni mu ci saxe ba am résultat. Ma ne may kat du ma sumb dara te di rocciku, ndax rek dafa metti. Serigne Moustapha, mbay moom kenn mënu ko woon tëkkale kenn, ndax dama leen di wax ci affaire mbay, mbayu noor la ma njëkk a seetsee. Ne Batoor ke yow mbayum noor, maa la ci dugal sax, ndax ci moom laa, ci ndigalam laa commencé mbay.
Chef d'État yi itam, saa yu ma boole woon naa ko ci ñoo xam ni, wax dëgg soxla woon nañ koy gis, waaye moom mosula nangu génn. Mosula nangoo dem fenn, waaye wax dëgg day daan nañ ma yóbbante ay ñaan, lu nekk daan ma ko, surtout ki nekkoon Togo. Moom daan waaw.
Ku xam Serigne Moustapha xamal nga ko ci liggéey ni mu ci meloon.
Acteur de développement la, mais médiateur social la aussi.
Sëñ Moustapha, waxuma man liggéey gi, waxuma sell gi mu sell, waxuma soppalu gi mu soppalu, waxuma jox gi mu jox boppam Soxna Jaara Buso, waaye moom Sëñ Tuubaa képp moo ko ñor. Lu mu def lu nekk, lu mu rëy rëy, du yëg ni def na ko sax, ndax lu tax lu ko ñor moom Sëriñ Tuubaa képp moo ko ñor. Man dama koy sentir lu bëri.
Daan na ma wax ni kër gi, nit ñi bari nañ fi, waaye doomu ki taalibe fi ne, lu ma wax rek dañ naan waaw. Waaw, waaw. Li ma bëggoon moo di ngay ñëw toog ñuy diisante, yow da nga ma, bu ma waxee loo xam ne lu dul noonu, da nga ma wax ne sëriñ bi gisewuma ko noonu. Waaw, loolu la, de sorte que ci yëpp xam nga liggéeyu kër Maam Jaara geeg Liggéeyu daara ji lépp lu ci ne maa ngi moom dañ ci daan waxtaan lool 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 lool.
Ndax dafa am benn affectation bu ma amoon. Bi ma ñëwee mu laaj ma ne ma dégg naa dañ la affecté. Ma ne ko waaw. Mu ne ndax foofu baax na? Waaw, xam nga waxu wax ko dafa ndax foofu baax na. Ma ne ko ah, foofu de baax na, am na daraja, waaye dama daan am si alal, waaw, dafa soppiku. Waaw, ndax léeg-léeg poste yi di nga am daraja, waaye da nga daan am poste bi gën a tuuti moom mooy ëpp. Waaw, mer dama te ngaa sant Yàlla, te ngaa sant Yàlla, te ngaa sant Yàlla. Mu ne ma te ngaa xool béykat yi nga xam ni dinañ liggéey 5 weer te bu ñu ko jaayee du ma 100 000 ñu dund si at. Yow nag 3 weer jot nga am ay millions, da nga war a sant Yàlla. Ah, man ko man de Mbàkke maa ngi jégalu sax, waaw, waaye man de yor sa bunt bi ku ñëw mu ne li nuyoo tam sa ngërëm moo ma gënal. Na waaw, tàlla ma ñaanal. Waaw, bi ma ñaanalee ma jug ma wax ko sëñ Bass Touré. Sëñ Bass ne ma daal nañ delluwaat ndax loolu doyul. Bañ delluwaatee mu wax ko ko ne ko daal moom dafa bëgg ñëw di tuub, waaw, bëggoon yeesaa njébbal. Mu ne man na ko sëkk de, man na ko sëkk. Waaw, boo damaa yeesalaa sama njébbal ci loolu rek ma ko wax.
Man dama ko natt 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 ba xam ni kii dara ñoru ko dul sëñ Touba. Moo tax su ma daa ñëw si moom, sëñ bi rek laa daan xeeñtu. Waaw, te fu ma ko gisee rek damay li may wax, li ma ko daan wax, dama koy wax da ngay dalal xelu taalibe yi, seral seen xol.
Ku doon toppatoo taalibeem la aussi, parce que procès yi ma daan dénk, dossiers yi ma daan dénk, toujours ay mbiru ay taalibeem lañu wala ay taalibe jàmbur. Mu woo la ma ne ma diw de dama bëggoon nga taxaw ko, du sama taalibe, taalibe diw la dëkk, waaye yaakaar gi mu am si man, ndax xam ne man am naa sañ-sañ si yow, moo tax mu seet si ma pour nga régler ay problème am. Dama bëgg nga toppatoo ko nu mu gën a gaawee.
Sëñ Moussa Bachir dafa wax ne man de ma sañoon sama taalibe dina am ngërëmal waajur, sama taalibe dina fonk diine, sama taalibe ay kilifaam dinañ ko wóolu, sama taalibe tamit dina ràññeeku cig taalibe. Waaw, te ak taalibe balaa nga koy doon dangay doon jullit xàqan soog a doon ab taalibe. Dafa am loo xamee ni saa yu ne dafa daan feeñal. Waaw, fu ñu mës a nekk di jàng, moo xam ñuy jàng xasay wa alxuraan, waxtu julli jotee daan bàyyi la ngeen def dem julli si.
Nun suñ digganteeg moom xaw naa yàgg, ndax nekk na ma ak sëñ Basiru 9 at, door nekk moom 41 at yoo xam ne fu ma ne moom fa yóbbu. Dongay tarbiya yi itam ni mu leen daan def bu nooree mu di leen yóbbu leen fi barab, dajale leen fa ndax bañu taxawalu. Bu nawetee mu di leen liggéeyloo. Te it liggéey bi mu leen liggéeyloo itam da leen di taxawu, di leen seet. Mu sëñ Moussa moom du def lu mu xamul, lu ko waay di defal dana ko xam, ndax na nga koy defee moo la koy wax. Te itam boo ca defee loo ca war a def muy moo koy dindil boppam. Kenn du ko defal loo xam ne nii bokkut ak na mu ko bëggee. Bu dee tabax ak bu dee kër gu muy natt ak bu dee dëkk ak lu mu mën a doon, day wax nii laa ko bëggee, te noona dana aw yoon gu kenn ku koy mën a dindi mën faa def lu ko gën du am.
Koo xam ne kii doomu aadama nga, mbaa nga xam sëñ Moustapha Bassirou, xam nga ko ci moom. As gor la, ab jullit la, ab taalibe la, ku bëgg boppam la, ku bëgg bokkam la, ku bëgg taalibeem la, ku bëgg nitam la. Fii di gis naa fi mu taxaw fi ay taalibe, taxaw boo xam ne bii bu ci yemoon nit doy na ab taalibe, waxuma la ak àllaaxira. Ndax taalibe mënut mu soxla nga taal sa oto, yebal sa doom, baa nga yebal sa jëwiñ, la ci war nga def ko. Bu kooka bu ca tëj waree nga wax bañ tijji ko, la ci war nga def ko ci. Loolu jëmmi si Moustapha la. Foo nat xelam ak xalaatam, foo ko nat seetlu rek weesu na ko. Ndax da ngay dem ba defe ni ba gàtteem xel, da ngay defe ni kii li muy wax Yàllaa ko wax loo, mbaa muy def Yàllaa ko def loo. Nga dema dema dem ba defe ne képp ku mbokkal Serigne Touba xam na Serigne Touba loo xamul, mbaa man ci loo xamul, mbaa mu def ci loo deful. Te dara mayu ko nag lu ak taalibe. Lim am lépp ci Serigne Touba la ko, ci la ko delloo. Lépp lu ko Serigne Touba defal rek delloo na ko. Lu mu loo xam ne nii teg seen bët. La Sëñ Abdou Lahad waxoon ne yomal xiyaam day bàyyi naa la sama am Sëñ Touba, nun taalibe yi sax ñoo ko war a njëkk a wax. Ndax képp koo xam ne kii sukk nga jébbu Sëñ Moustapha, bu ko sa yitte matee mbaa sa taalibe mat ko, defal na loo xam ne lii kenn defalu la ko. Loolu nag dañ koy sant Yàlla, ndax li sant gi moo di Moom ànd ak ku mat, ànd ak ku mat, ku mat a àndal. Boo manqué mu matal la, boo matee mu dolli la. Kooku moom Yàlla defal na ko Sëñ Moustapha. Ci ñi mu ànd ak ñëpp noonu la àndee ak ñoom. Kenn ku ne lu war ci moom defal na la ko. Bokk fa mbokk yi la tàmbalee Mbaakol, Saalum, Kajoor, Bawal, Njaambur. Foo fi dem la waaja ne woon Kajoor ba Njaambur, foo fi dem ñu ne Sëñ Basiru nee noonu, waaye koo fi dem ci tey Sëñ Moustapha da ngay wax li ma Sëñ Moustapha defal moom.
Jàngalekat la woon. Ku ko topp de, waxuma ni doo juum de, waaye juum du la yomb.